Billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa inni u'iizuha bika wa suriyataha mina seytaani rajim. Rabbi a'uuzu bika min hamasaati sayaatin wa a'uuzu bika rabbi an yahdurun. Wal taxmina an darari seytaani wal jinni wal bidaani wa suudaani wa dararil jihaati wa dajjaali wa durisi hilmin wa si dalaali wa sarri ma fi lardi turan wa sama wa sarri ma xalaqtahu baynahuma. Aya latifu ya karimu ya jalil hamil jamiana bi lutfikal jamil. Asalaamaaleykum mbokki Sénégal, asalaamaaleykum mbokki àdduna, asalaamaaleykum mbokki diaspora bi. Noo ngi leen di nuyu, nuyoo bi gën a tëdd ci nuyoo yi mu asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Tey am mbégteeg bànneex dellusiwaat ak yéen ci seen télévision bu mag bi di Ndindy Actu TV. Waaye ñu am mbégteeg bànneex tàbbiwaat ci jataay bi muy démb ak tey. Démb ak tey nag bu nu ko waxee war na noo xam ni ñi ngi jëm ci lu ama am solo, ndax démb war nañu koo xam ndax ci la ñu jóge. Tey tamit war nañ koo xam ndax ci la ñu nekk, ndax xam démb dana tax ñu xam nan la ñuy toogee ci tey, waaye xam tey dana xam nan la ñuy def ba xam fi ñu jëm fan la. Tey damay wax ni rétroviseur ku ko gis ci oto bul yaakaar ni ab rafetal la, am na lu mu lay dimbalee ci fa nga jëm. Kon Sénégal démb ak tey nag yaakaar naa bu ñu ko déggee war nañoo xam ni kuy diglu ak bokk mbaa nga bëgg xam li réew mi bokk, boo ko teewloo ba mu jeex di nga xam ni lii la réew mi bokk. Ñu ngi nuyu bu baax a baax Sëriñ Abo Mbacke Ibnu Cheikh Amadou Fadal, di ñaan Yàlla guddal fanam te wéral ko. Di nuyu Sëriñ Abdou Fatah Mbacke Ibnu Cheikh Amadou Fadal, di ñaan Yàlla suñu borom subhanahu wa taala guddal seenu fan te wéral ak mboolem njabootu Sëriñ Fallou gépp. Di nuyu borom kër gi soxna Nday Mbacke bintu Cheikh Abdou Fatah Mbacke, di ñaan Yàlla guddal fanam te wéral ko. Tey nag ñu fas yéene waxtaane diggante Kokki ak Ndaam. Te defe naa bu ñu waxee Kokki ak Ndaam war nañoo xam ni loolu mooy Sénégal, ndax réew mi ñu nekk di Sénégal nit ku baax koo fi way di nga ko yóbbu Kokki, waaye réew mi ñu nekk Sénégal nit ku baax koo fi way di nga ko yóbbu Ndaam. Waaye lan moo waral Kokki ak lan moo waral Ndaam? Bu ñu waxee Ndaam dañuy commencé ca dàtt ba muy walmi ak walil. Am na ñuy commencé ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ndax nee na yonent bi moo jur Faatimatu bintu Rasul, yëkkati ko jox ko Seydina Aliyun borom jaas islam ji, moo am ci Ousseynou ak Asan. Asan moo jur Asan al Musanna, mu jur Abdullahi Mahdiyu, mu jur Muusal Jawni, mu jur Daawuda, mu jur Muhammad, mu jur Seydina Abdul Xaadir Jeylaani. Seydina Abdul Xaadir Jeylaani moo jur Hiita, mu jur Luway, mu jur Adan, mu jur Suufiyu, mu jur Saamaar Ibnu Suufi moomu njëkk sant loo. Saamaar Ibnu Suufi moomu nag bi muy ñëw ci réew mi naar bu xonq coyu la, di ab sërif. Bi ko mag ñi sonalee ci nag noo sant, booba déggul wolof, waaye alquran rek la doon dunde, nekkoon jaamukatu Yàlla. Wax na ni ma nga leen bindal ci aliwu ja bal huwa quraanul majid fii lawhil mahfuz. Boo jàng wasamaayi saatil buruj ba ca jeexalukaay ba da nga fa gis loolu. Lawhu googu nag ci la sant loo jóge, ndax mag ñi da ko maasul, mag ñi liiree ko loo ñu ne ñu, waaye lawhu la, kon foofu la sant loo jóge. Waaye Saamaar Ibnu Suufi moom moo jur walmi ak walil ñuy ay seex. Walmi moo jur Njóogu walmi, mu jur Laman Décc fu Njóogu, mu jur Damel Teñ Amari Ngoone Sabel mi njëkk a doon Damel Teñ ci 1549 après la bataille de Danki. Kon foofu la paaleen gépp duggee. Waaye walit moo jur Aboubacrine, mu jur ndaam ndas mi, mu jur Daam Isa. Daam Isa moom moo sanc Ndaam, moo tax ñu naan Ndaam. Daam Isa moomu nag moo jur Omarum Ndaam ak Maxtaarum Ndaam. Dañ leen di dàkkantal ci seen baay naan Omarum Daam ak Maxtaarum Ndaam, moo dem ba naan Omarum Ndaam ak Maxtaarum Ndaam. Waaye Daam Isa daal moo sanc Ndaam gi njëkk ci Ndaam yi. Te fi mu toll nii gëstukat yëpp xam na ne Ndaam yi ëpp na 300 Ndaam fii ma waxee yow. Waaye Ndaam gi njëkk am ci àdduna, Omarum Ndaam ak Maxtaarum Ndaam, seen baay Daam Isa moom moo sanc Ndaam, moo tax ñu naan Ndaam. Omarum Ndaam ak Maxtaarum Ndaam nag réew mépp dañ ciy sëtu, kon looloo indi turu Ndaam. Léegi kon damay décortiquer lan moo waral Kokki. Kon Kokki tamit defe naa buñ ko waxee xel yëpp dana dem ci Sëñ Kokki Matar Ndumbe Jóob, Matar Ndumbe Sàmba Ayib. Bi empire gi Songaay tojee, empire gi Mali toj, dafa am benn waay bu jógee woon Gana ba empire gi Gana tojagul, ñëw Sénégal, wàcc ci dëkk bu naan Dembankani, ñu jox ko fa soxna su naan Souleymata Salima, mu am faak moom benn doom bu góor bu tudd Jaasa Jóob. Jaasa moomu dana ànd ak saraxule yi di napp ci mbool yi wër géej gi, ba am benn bis gaal gi diig bëgg a suux. Jaaso moo sóoru gaal gi defar ko ba gaal gi suuxut. Ci la ko buur ba fa nekkoon di Lamtooro Ablaan May soxna su tudd Jaynaba Sall ngir kontaan ci moom. Jaynaba Sall mi bokk ak Fatmata Sall mi jur Njaajaan Njaay. Jaaso am ca ñetti doom, am ca Yaasin Jaaso ak Texe Jaaso ak Lingeer Salguuf. Texe Jaaso moo jur Mojjen Texe, mu jur Untu Mojjen, mu jur Demba Untu, mu jur Ayib. Ayib moo jur Samba Ayib ak Ngura Ayib. Ngura Ayib moo sanc waragu njataar, waaye Samba Ayib ma bokkal ndey ak baay nag moo denc Ndumbe Sekk ca Cuuruur, am ci ma Ndumbe ak Maam Maxtaar Ndumbe mi sanc Kokki. Néeg boobu tamit jar naa yaatal, ndax Maam Maxtaar Ndumbe mi sanc Kokki day mbokkum réew mi ci néegum ndeyam lu jiitu muy bokk ak réew mi ci néegu baayam di Samba Ayib. Ndax Ndumbe Sekk mi jur Maxtaar Ndumbe ak Anta Sekk ak Farimata Sekk mën a joxoon Maam Maara mu am ci Ahmadu Farimata ak Ceerno ak Gay Sekk ma demoon Louga ñoo bokk ndey ak baay. Ma demba Laamin Sekk seen baay ma nga Cuuruur, moom Laamin Yoro Sekk, moom Yoro Sekk ca Bandang, moom Maxtaar Sekk, moom Sidi Sekk ma ca Joosi ga ca Daaru Jolof. Ndumbe Sekk dañ ko jox Samba Ayib mu am ci ma Ndumbe ak Maam Maxtaar Ndumbe. Maam Maxtaar Ndumbe moo sanc Kokki. Farimata Sekk ñu jox ko Maam Maaram mu am ci Ahmadu Farimata ak Ceerno Farimata. Gay Sekk dem Louga am fa Mbërgu Gay Sekk ak Kodde Gay Sekk. Mbërgu Gay Sekk moo jur Moodu Binta Faal, mu jur Kuma Ñuul Maam Jeng ak Yàlla Maam Jeng. Kuma Ñuul Maam Jeng jox ko Mabi Awa Balla, mu am ci Awa Balla Kuma Ñuul, Asa Njaay Kuma Ñuul, Samba Yàlla Kuma Ñuul. Awa Balla Kuma Ñuul lan yët Maam Ceerno borom ci daaru, mu am fa Seex Awa Balla ak Moodu Awa Balla ak Faati Awa Balla. Jiw wa xàcc ñu jël soxna Awa Balla jox ko Sëñ Moodu Faa Ñama Jang, mu am Sëñ dëkk ñang Awa Balla. Kon loolu la réew mi bokk. Waaye Sëñ Kokki Matar Ndumbe moom moo sanc Kokki. Kokki nag tuddul Kokki, tur yi moo yàqu. Ndax Sëñ Kokki bi mu demee jàngi ba jeexal téere yi, dafa dem kër nijaayam Cuuruur. Nijaayam ne ko damaa bëggoon nga dëkk ak man. Mu ne ko mënumaa dëkk ak yow. Mu ne ko lu tax? Mu ne ko bëgg ma bu ëllëgee su ma ruujee ba nopp ñu ne ma doo fi bayee, wala ma samp samay sàkket ñu ne ma sempil. Jom ak fit ak teraanga ak lislaam da nga ko jàng ci biir loolu. Waaye su ma amee fu ma moomal sama bopp dinaa dëkk ak yow, dend ak yow. Fekk booba am na dameel bu fi nekkoon ñu naan ko Ma Isa Tendi Wejji. Kooku mooy 15e dameel di Kayoor. Mi ngi fi nekkoon ci 1715, 1719 la fi nekkoon. Tombeeg Maam Matar Ndumbe am 19 ans, ndax Matar Ndumbe 1701 la. Maam Matar Ndumbe nag dem ci dameel boobu Ma Isa Tendi Wejji ne ko damaa bëgg suuf su ma dëkk. Bi ko dameel xoolee xam ni kii nguurug àdduna gi nit ñi nekk nekku ci, noppi jàng alxuraan ak dimbalee ko ñor, ci la ko may lewu barkeel woowu di suufus Kokki ca Njàmbur. Maam Matar Ndumbe fekk moom li si xaaroon na ba gis ni daqaar gu sax ci xaw kaw xorondong bu ko gisee mooy doonub dëkkam. Mu li si xaar ko def fa ay limaayam, dem sanc ko, tudd ko Madinatul Munawwara, di ci barkeelu ci Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Waaye nag li ci indi Kokki ji mooy àllum Njàmbur boobu daa bëri ay new ak i sump. Àllarba ak alxamis bu donga yi mësul jàng dañuy dem di toj new yi ak xoxu sump yi di ko dégg di ci génn diw. Loolu ma waral ñi sant Njaay daan leen kale naan cey njóobeen yi foo leen fekk rek ñi ngi kokki kokki. Loolu moo dem ban naan leen Kokki, waaye dëkk ba tuddul Kokki, Madinatul Munawwara tudd. Matar Ndumbe kon moo sanc Kokki. Li waral Kokki ngi noonu. Matar Ndumbe nag bi mu sancee Kokki dafa denc ay soxna. Dafa dëkk ko Faaxuja Sekk, ma faamata mi ko jur moo topp ci Ndumbe Sekk mi ko jur, moom doomu nijaayam la denc. Am ci ñeenti doom: Amadou Faaxuja ak Ngura Faaxuja ak Balla Faaxuja ak Masamba Faaxuja. Amadou Faaxuja dem dëkk bu naan Ndaam gii nga xam ne ñoom ñaar la ñuy waxtaane, jël fa Isa Jéeyloo moom Balla Mbërgu, moom Mbërgu Sene Bagay, moom dem ma Maxtaar, moom Maxtaarum Ndaam. Maxtaarum Ndaam ak Omarum Ndaam bokk ndey ak baay. Daa Omarum Ndaam sanc Louga, moo mooy néeg bi mooy waxtaane waat. Am ci Sëriñ Kokki Njag Isa Jéey. Sëriñ Kokki Njag Isa Jéey moomu nag moo yaatal Kokki, ndax Kokki barab maam Maxtaar Ndumbe ba dëkk ba gentoon ma barak ba yema mbaay ba nag ya di jaar ci kaw. Sëriñ Kokki Njag Isa mii moo wax ma Ndumbe baayam bi mu nekkaloon ne ko damaa bëgg nga jox ma fital ak fas ma dem, ndax booba jàng na ba jeexal téere yi, seen baay di leen laaj kenn ku nekk loo bëgg. Mu laaj ma Ndumbe Xari Jaxate, ma Ndumbe Xari Jaxate ne ko man Masamba Faaxuja sama baay mi ngi ñu suul Déqali, kon man dëkk bu ma sanc laa bëgg. Ñu sancal ko ci wetu Déqali, mu tuddee ko kër ma Ndumbe Xari, ñu taalal ko daay. Sëñ Kokki Njag Isa ci jom bi ak fit bi ne ko loo bëgg, dani man Kokki ge nga xam ne sama maam Maxtaar Ndumbe moo ko sancoon, mu gent te ñëpp di naqarul ak gentam, laa bëgg a dem sancaat ko. Ñu jox ko fetal ak fas, mu ànd ak njaboot gi dem. Ba mu eggee sancaat ko lu mat 70 buntu kër, ñu yendoo sanc ba dëkk ba feesaat dell. Mooy ko Sëñ Kokki Njag Isa Jéey ma ca Njum. Sëñ Kokki Njag Isa moom moo yaatal Kokki. Waaye dañuy demaat Ndaam, ndax wax naa la Daam Isa moo jur Omarum Ndaam ak Maxtaarum Ndaam, ñu bokk ndey ak baay. Maxtaarum Ndaam mooy maami waa moo sanc Ndaam, waaye Omar moo sanc Louga, ndax Omar moo demoon Louga.
Dem fa comme nawet nii, dem ca wetu kursu ba samp fa ay xaymaam, rëdd li wër xayma yi. Louga fanaanee taw ba bët set, li wër xayma yi li mu rëdd dara tooyul. Pël bay sàmmal waa dëkk ba ñëw ne ko yow foo fanaan ba bët setee? Mu ne ko man fii laa fanaan. Mu ne ko nga rëdd li wër sa xayma yi dara tooyut? Mu ne ko waaw. Mu ne ko kon yow wëlli yu nga, duñ la bàyyi nga dem. Waaye kuy sàmm ci ab dëkk xëy na la nga mën a téye ci dëkk bëriwul. Mu dem wax ko ko yilifoon Louga booba, waaye nag booba Louga tuddagut Louga, santagut loo nag, ndax askan yu bëri nga fa woon, cox naa nga fa woon, dimbee nga fa woon, jéemee na nga fa woon. Demba Awa Ba mi nga xam Baraan Siise mi nga xam ne moo yilifoon dëkk bu booba, bi mu ñëwee ne Omar foo fanaan? Mu ne ko fii laa fanaan. Mu ne ko nga rëdd li wër sa xayma yi, Louga fanaanee taw tawam bu métti bi te dara tooyut? Mu ne ko waaw. Mu ne ko kon yow wëlli yi nga, dañ lay téye nga di ñu jàngal alxuraan, di ñu tuddal doom, di ñu jiite julli, waaye dootoo dem. Ba ci yàgg mu ne nit sax foo bëgg mu yàgg fa donc fay may soxna. Dem caareen jël jarbaatam Awa Sarr may ko ko. Bi mu ci taawloo dañu kii may ma jarbaatam téye ma ci dëkk bi laa tuddi sama taaw, muy Baraan Siise, muy Baraan Awa Sarr. Ñaare bi doom mu ne pël bi nga xam ne moo ma feeñaloon moom laa tuddi sama ñaare bi doom, muy Demba Awa Ba, pël bi ko feeñaloon muy Demba Awa Sarr. Baraan Awa Sarr ak Demba Awa Sarr ñoo bokk ndey ak baay. Omarum Ndaam la seen baay tudd, moo sañ ci Louga. Omarum Ndaam ak Maxtaarum Ndaam ñoo bokk ndey ak baay, Daam Isali seen baay tudd. Kon loolu mooy, waaye nag Baraan Awa Sarr moo jël Yele Yuusuf am ci Matar Naar Yele Yuusuf ak Antlo Yele Yuusuf, ñu bokk ndey ak baay. Matar Naar Yele Yuusuf moo jur Njaga Antlo Kebe, mu jur Kóolo Kebe ak Jaara ak Mayoro. Koolaa jur Babacar Kóolo, mu jur Maam Cheikh Mbay, mu jur Alaaj Jili Mbay, mu jur Serigne Sam ak Serigne Sam Mbay wali yu ak si Abdou Salam Mbay ak Sofi Mbay. Waa Louga foofu la ñuy génn. Waaye Baraan Awa Sarr moo jël Yele Yuusuf am ci naar, am ci Matar Naar Yele Yuusuf. Matar Naar Yele Yuusuf moo jël Tooj Mëndu bi am ci Medun Mbay Tooj. Medun Mbay Tooj moo jël Binta Fall am ci Tafsir Matar Binta. Tafsir Matar Binta jël xërimaam am ci Aminta Lo, Aminta Fall aala xërimaam ak Mbay. Aminta Lo lan jox Xaadim borom jumaa ji, Sëriñ Tuubaa borom jàkkee géej gi, ki nooyee lali ninal bool yi, mu taawloo Sëriñ Mënu Musaa Mbàkke mi ci benn baat bi, mbokk ndem Sëriñ Baara Mbàkke mi ci wilaaya gi, Xaadim borom jumaa ji seen baay. Waaye nag Aminta Fall ma bokkal ndey ak baay dafa dem ndoj sëy, am fa Moor Mareema ak Abdoulaye Sëy. Sëriñ Mënu Musaa def lu rafet ni yàgg na ko def, jël Mareema mi mu bokkal ndey jox ko Sëriñ Fall mi mu bokkal baay, mu taawloo ci Abdou Karim taawu Sëriñ Fall. Moom lañ dippee Sëriñ Abdou Karim mii ci nit yi borom Makaarim Axlaaq, moom soxna Awa Fay moom Gayel Gay. Kon loolu noonu la Sëriñ Fallu taawloo ci Sëriñ Abdou Karim mi nga xamante ni ndaam lay génne, ndax Baraan Awa Sarr moo jël Yele Yuusuf am ci Matar Naar Yele Yuusuf ak Andlo Yele Yuusuf ñu bokk ndey ak baay. Matar Naar jël Yele Yuusuf am ci Tooj Manumbe. Tooj Manumbe moom mooy maam Sëriñ Fallu, ndax Sëriñ Fallu boo demee Kokki da nga naan Tooj Manumbe ak Anta Dikke Manumbe ñoo bokk ndey ak baay. Anta Dikke Manumbe dafa dem Caara àll am fa Absa Sarr, Absa Sarr dem Sànke am fa Mati Sànke, Mati Sànke dem Afe am fa Ummi Kalsoom. Ummi Kalsoom moo jur Mati Ñang, mu am Aw Buso, mu am Sëriñ Fallu. Fallu Aw Buso jaxaree bu caam ñaan Mareema Kunta. Waaye nag Sëriñ Fallu mën nga ne Aw Buso Mati Ñang Numbe daano daana Numbe Ñang Aw Dikk Kamara Mareema Jóob Samba Ayib Jóob mi leer gi baawoon yokk ba màgg. Samba Ayib moo jur Matar Numbe, Matar Numbe moo sanc Kokki. Waaye boo ñëwaatee ci ndaam daani Demba Maxtaar. Demba Maxtaar moo demoon dëkk bu naan Jëmmooy Gay, jël fa Seneba Gay, am ci aale Demba Seneba Gay, Njuga Demba Seneba Gay, Mbërgu Demba Seneba Gay ak Binta Sey seenub jigéen ak Njaay Demba Seneba Gay. Aale loo Seneba Gay jaafuñ boobu nag moo demoon dëkk bu naan ngeen sëy, jël fa Xujja Kumba Sëy, mu barkeel lool, ndax maam aale bi muy jël Xujja Kumba màgget na ba mënta wàccub lal. Waaye bi maam Xujja Kumba ñëwee dafa jël néegu góor gi leel ko, jël li si féete woon suuf gas ko féetale ko kaw, jël ay di góor gi di ko diw ay dax ba góor gi amaat na ci juróom-ñetti doom. Da ci am Siri Xujja Kumba, Gaydel Xujja Kumba, Maam Jaañ Xujja Kumba, Sayib Xujja Kumba, Faaloo Xujja Kumba, An Seq Xujja Kumba ak Daaro ak Yàlla. Gis nga Anta Seq Xujja Kumba moo waree ndaam gëmu dëkk wàcc ngiig, ñu jox ko sëriñ ngiig ma yore ndaak Kebe, mu am fa Seer Anta Sekk ak Madu Anta Sekk ak Asta Faal ak Binta Faal ak Xujja Kumba ñu bokk ndey ak baay. Xujja Kumba ñu yóbbu ko Kokki jox ko Masamba Andi Ceeb mu am ci Mor Xujja Kumba, moo bind mu xaddimaatul Kokki yi. Masamba Andi Ceeb bu bàyyi moo jàngal xaali moo andi sel alxuraan, moom leen tuddee si Masamba mi dun pend bu Matar Numbe. Waaye nga gis ni Anta Sekk Xujja Kumba waree ndaam dem ngiig, ñu jox ko sëñ ngiig ma yore ndaak Kebe mi nga xam ni Xëri Faal mi maam yi si Abdou Fatah Mbàkke ibnu Cheikh Amadou Fadal ci néeg boobu la sëtu, ndax Xëri Faal moomu moo jur Baara Xëri Faal. Baara Xëri Faal moo jur Baara Anta Mbaj mu am muy maam yi soxna Ummi Gay mi wajuru Sëñ Abdou Fatah Mbàkke ibnu Cheikh Amadou Fadal. Sëñ Abdou Fatah tamit ni muy sëtuwaatee ci ndaam da nga naan Ale Demba Seneba Gay dafa dem Saalum te Moussa Paate Dramé mu jox ko doomam Xujja Dramé, mu am ci Balla Xujja Dramé ak Maxtaar Xujja Dramé ak Mbargaan Xujja Dramé. Maxtaar Xujja Dramé moo jur Sarta Njeng Mbaalo ak Daam Njeng Mbaalo. Sarta Njeng Mbaalo moo jur Pend Bindiw Jóob, mu jur Faati Ale, mu jur Xëri Sëy, Mu jur Mor Bale, mu jur Aminta Ñaan. Aminta Ñaan moo jur soxna Ummi Gay, mu am si Abdou Fatah Mbàkke mu Sëñ Fallu, yàlla na fi yàgg te wér. Kon noonu lay sëtoo ci Ndaam. Waaye amaat na yeneen yoon yoo xamante ni moom mboolem moom ak mboolem njaboot Sëñ Fallu gi danañ bokkaat sëtuwaat ci Ndaam. Waaye Aali Demba Sene ba Gay, wax naa la ne la moo jur Xuja Kumba yi ma lay wax léegi nii, Sira Xuja Kumba ak Maam Jaañ ak Sayib ak Faalo, Anta Sekk ak Daaru ak Yàlla. Li tax réew mi yëpp bokk mooy Yàlla Xuja Kumba Sëy dafa war a Ndaam ga mu dëkk. Ñu jox ko nag barget Saaxewar Fatma, ndax Saaxewar Fatma barget na 12 at ne day tuubi. Mu ne ko fooy tuubee? Mu ne ci sama mbokk ma Maam Maxtaar Ndumbe. Bi mu demee, Maam Maxtaar Ndumbe dani ko bala maa gëm ni tuub gi dëkk la, 50 dëkk ak nangam yaa leen yilif ci Kajoor. Da ngay sol yére yi xotti ko dem dëkk bu ne nga taxaw ci buntu dëkk ba ne sarax ndongo njaay toroxlu. Soo ko defee daal boo ñëwee ma tuubal la. Saaxewar Fatma dem ci mboolem dëkk mu yilifoon naan sarax ndongo njaay, ba naan barget bii daa dof, te barget mooy buur, ab buur bu rëy la. Léegi nag bi mu delloo, Maam Maxtaar Ndumbe tuubal ko, ne ko nag ku tuub da ngay changé ay soxna, ku tuub dootoo dëkkati fa nga dëkkoon. Ci la ko waxee ne ko demal nga sanc dëkk. Mu ne ko nu ma ko tuddee? Mu ne ko tuddee ko Silmaxa. Lu bon la nga nekke woon démb bu ko gisati na nga ci silmaxa. Mu ne ah, loo gisatul de mooy loo silmaxa. Mu dem sanc dëkk tuddee ko Silmaxa, mooy Cilmaxa gii. Li ci indi Cilmaxa Ngol ak Cilmaxa Mbaakol nag, Cilmaxa Ngol la njëkk a sanc. Bi mu demee bay gën a nekk mag, dafa ñëw Mbaakol fi nga xam ne ñi sant Jaxate, ñi sant Jaane, ñi sant Ture, ñoom ñëpp fa la nekk. Mu sancaat fa ab dëkk tuddewaa ko Cilmaxa, moo tax ñu naan Cilmaxa Mbaakol. Léegi nag mu ne ko comme que sensé nga fu nga dëkk, da ngay dencaat yenn soxna. Fekk Saaxewar Fatma dafa dencoon Isa Jéey Fatim Penda la sukaa bi ngoon a jéey, am ci juróomi lingeer yi, Koddu Samba, Aysata, Fatma, ma xuri jaag joor, Saaxewar seen bàyyi nga teg jam. Mu bàyyi soxna Isa Jéey daa dem Ndaam, jël fa Yàlla Xuja Kumba mii ma la wax, daal ci am Amut Yàlla ak Aminta Yàlla. Yaa ngi dégg géwél nee la Amut Yàlla kum jur wàllu nga, waaye Aminta Yàlla kum jur garmi nga. Gis nga Aminta Yàllam moom lañ jox Faatumata Nguy Njaay moom Biram Xuja Tëmb, mu am ci Seyni bu Jóob. Seyni bu Jóob màgg, ñu boole ko 10 jaam ñu jigéen ak 10 jaam ñu góor, delloo ko Jolof, jox ko Biram Penn Njéeme Njote ma ca ngëdd ma ca ngën a neen, mu am ci Alburi Njaay seey ba ca Dooso. Biram Penn Njéeme baayam ma nga ca ngëdd ma ca ngën a neen. Bakar Koddu Biige, Biram Penn Farimata, Alburi Jaxeer, Biram Penn Tabara tas Alburi Geet ba, Biram Njéeme Kumba burum Njaayeen ba, Bukaari Biige sàngule. Biram Kuraak Kan taseeg daagu leen Biram Njéeme yeleer ba, yeleen mbay leyti leyti cukkuli cukkuli njiglaan njiglaan sare sare njaajaan njaay. Noonu la ciy sëtoo moom. Waaye Amul Yàlla ak Aminte Yàlla la ci am. Aminte Yàlla nag moom moo waxoon ni man ku may denc day sant Jóob. Ñu ne ko loolu de yombut. Mu ne waaye day am fit ba bu dameel doon riir di ñëw du daw. Ñu ne ko loolu yombut. Mu ne waaye day mokkal alxuraan ba bu ko doon tare du ci gag. Loolu la ñu wax Aminte Yàlla. Sëñ Kokki Njag Isi Jéey bi mu déggee loolu dafa wax baayam ne ko Aminte Yàlla mais ci kër Amut Yàlla kàddu yee muy wax man rek lay wax loolu. Damaa bëgg nga jox ma sa fas bi ak fetal ma dem fa. Mu jox ko mu dem Kokki guy fanaan wala laan ngir bëgg xëy mu neex ca kër Amut Yàlla. Ba mu demee laaj ci soxna Aminata Yàlla, ñu ne ko daa fa yóbbu ab seet Cilmaxa Ngol. Mu jox géwél bu sant faam aw fas mu ràmbal dem. Bi mu demee laaj ci néeg seet ba ñu woon ko ko, mu ne soxna Aminata Yàlla am na ku lay seet kee de, xam naa ma nga tekki penc mi yëpp ba mu fees, te bu doon damel doon riir du ñëw daw, xam naa mooy ka nga doon wax. Ba mu ñibbee nag ñu waxtaan ñu may ko ko, mu am ci Moodu Aminata Yàlla, mu dàq damel fat damel jël lingeer jur lingeer. Ba tey téere alxuraan tasaarewul Kokki. Aminata Yàlla yaayam Isa Jéey rakka may seen joor lañ ko jox, mu am ci Biige Ngoone buur bu jigéen ba ca Njataar. Ñu jox ko Yumbur Jaxate, mu am ci Rakki Damel Sàmbalawe lañ ko delloo, mu am ci Kumba Mbayar Fall. Le 6 octobre lañ ko re ci gaar bi ci Tiwaawan, wuré wa xàcc, ñu jox ko Gànkal Amadou mu xurja rek damel ak teeñ. Ñu jox ko Gànkal Amadou mu xurja rek damel ak teeñ, moo noonu ku daw ñaaw. Ñu ne ko lu tax? Mu ne der ginnaaw borom lay rafet, ginnaaw borom lay ñaaw. Ndoraas la yendoo ñoo jëm ca ngoon mu fanaani ngooy. Bi ñu ko joxee soxna Aminata Yàlla, bi ñu ko joxee Sëñ Kokki Njag Isa, da ci am Moodu Aminata Yàlla ak Mataar Xëri ak Samba Aminata Yàlla ak Pend Buya ak Mareema ak Xërimaam ak Ndaak. Mareema moo dem ñaxal si la am fa Mataar Mareema ak Joor. Mataar Mareema moo jur Mor Mareema Jaxate, Omar Fall Booli, Sadikh Silla ak Sëriñ Madiba Silla mi Sëriñ Tubaa seexaloon ak soxna Njaxat Silla mi ñu dénkoon Sëriñ Tubaa. Xërimaam ñu yóbbu ko Déqile, jox ko Mamadu Ndaak Jaane saa ngomba mu Mataar Fari Mata Jeng mu Mama Samba Faa Xujja, mu am fa maam yaa ba xërimaam képp. Wuré wa xàcc ñu yóbbu ko ñoom rek jox ko Tafsir Mataar Bintaloo, mu am fa Aminta Loo, Aminta Fall, aala xërimaam mbay. Wax naa ko léegi ni sëtoo ci Ndam, waaye yoon yu ma lay wax noonu lañ sëtoo ci Kokki. Aminta Loo lu waaye gàtt dégg-dégg xam nga ni mooy waajur Sëriñ Moustapha ak Sëriñ Baara Aminta Loo mi daa bind ci jaww ji. Waaye nag Ndaak ñu jox ko Mor Xuja Kumba, mu am ci Amar Ndaag ak Madu Ndaag ak Maxtaar Ndaag ak Masamba Gàdd Ndaag. Masamba Gàdd Ndaag moo jur Sëriñ Mor Jàndam Jóob. Sëriñ Mor Jàndam moo jur Soxna Loo Jóob.
Soxna Loo Jóob ñu jox ko Serigne Cheikh Gaynde Fatma, am ci Sëñ Mbàkke Soxna Loo ak si Abdou Fatah Soxna Loo. Kon loolu la Kokki ak Ndaam bokk. Kokki ak Ndaam nag, dëkk bu ci nekk mën naa cee def juróomi émission te du ma jeexal, ndax ñooy Sénégal. Waaye li duuf ci nag wi xajandoowul ci cin li. Kon bokk yi, diggante Kokki ak Ndaam a ngi noonu. Li ma décortiqué gul bëri na lool ci Kokki, li ma décortiqué gul ci Ndaam bëri na lool. Waaye nag mel na ni waxtu wi ñu joxoon jot na. Kon ñoo ngi nuyu ak a safo ak am mbégte bànneex ci mboolem koo xamante ni yaa ngi suivre télévision bi di Ndindy Actu TV. Tey ñaan ci barke bi Sëriñ Tuubaa, Yàlla boole defal ñu tawféex, defal ñu yàgg ak yokk ak wér, defal ñu ak dégg ak topp ci barke Seexul Xadim. Ñoo ngi nuyu ñëpp, tey ziyaare ñëpp, tey am mbégte bànneex ci ñëpp. Jërë ngeen jëf. Hudan wa rahmatan minallahi badi.